Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa min kulli man lam yuhibbani min rijaali wa nisaa'i. Wa inni uhiisuha bika wa surriyataha min asseytaani rajim. Rabbi ahuusu bika min hamasaati sayatiin wa ahuusu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wajal lisaani wa qalbi saakirayka mahan hindal mamaati mahal imaani yallaahu. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraayi. Wa kun muhisan lana min sharri hasadin max sharri famin wa darrin ayni yallaahu wa sharri sihrin wa sharri xalqi insihim max jinnihim wa sawaati summi yallaahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yammi li simali yaa rajaa yakuni. Baabal hidaayati mixlaaqal xawaayati mixtaaxa diraayati yaasal xalqinil wasani. Lanabluwannakum li saabiriina ahasiba naasi li kaasibiina. Bokk jullit di bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel. Fas yéene delsu ci sunu bind ak 18 ci waxtaane alquraanul karim ci weer wu tedd wi. Di ci ànd ak sunu technicien di Cheikh Bey. Mbokk yi, tey ñu fas yéene ñëw ak yéen ci sunu waxtaanu tey di saar woo xam ne saar wu ama am solo la, saar woo xam ne saaru dëfale la waaye saaru xuppe la, wala nga ne saaru xuppe la waaye saaru dëfal la ci képp koo xam ne Yàlla dimbale na la wala daray toq ngëm nekk ci yow nga mën cee bàyyi xel. Saar woowu nag ñu fas yéene waxtaane ak yéen nag, saar la woo xam ne saar wu mat a bàyyi xel la ci diggante ki nga xam ne gëmut, ab weddikat lay doon, waaye weddeem googa day da ciy sax dàkk, xoolul ku ko cay tagg, xoolul ku ko cay mere. Waaye nag ki nga xam ne Yàlla da koo dabaatal ba def ko mu amuk leer, doon ku bëgg diine ji waaye nekk ci diine Yàlla ji, kooku day tanawu te day jariñu fii jariñu fële. Waaye kooku day mooy ki nga xam ne dana dund fii dund gu teey, bu faatoo Yàlla sunu borom tabbal ko àjjana bu ànd ak ngërëmam. Waaye saar wi doon saar woo xam ne saaru firnde la, firnde. Te it saar la woo xam ne day firndeel lu baree baree bari ci pay yi nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala mi ngi koy dig ñi nga xam ne dañoo sax ci di ko moy te jaamuwunu Yàlla ak di ko bokkaale, nekk di jëf-jëf yoo xam ne nekk ci kaw suuf si di yàq rek ak di rey nit ñi, di tooñ tooñ gu sax dàkk. Ñooñu de ëllëg Yàlla sunu borom dana leen fay fay goo xam ne danañ ko wéetoo. Waaye Yàlla sunu borom it soññee ci jaamu ko ak sellal ko, waaye tagg ñi nga xam ne dañ koy jaamu, yemuñ ci jaamu di ko sellal, waaye di taxawal asaka, di taxawal julli tey joxe asaka, di sant Yàlla sunu borom bu baax a baax te gëm bis penc ba, waaye di daw lépp loo xam ne luy yàq seen diine la wala lu leen mën a jaxase ci seen digg ak seen borom, ñu koy daw di ko wattandiku, waaye dëgmal seen borom. Ñi nga xam ne nag ñoom bàyyiwuñ xel loolu, ñoom fuñ toll di tooñ Yàlla, di mooy Yàlla, waaye duñ ca yem di lor ñi nga xam ne sax ñoom dañoo gëm Yàlla, bàyyi xel Yàlla sunu borom te boolewuñ Yàlla sunu borom ak dara. Ñi nga xam ne ñoom dañoo góorgóorlu ci loolu, ñi nga xam ne góorgóorlu wuñ ci loolu, jamono bii dañuy dox ci digganteeg nit ñooñu lu baree baree bari. Saar wi nag nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane muy sóoratu Bayyina, doon saaru firnde. Saar la woo xam ne it mën nga ne saar la woo xam ne it Yàlla sunu borom da ci doon ñaax jullit ñi ngir ñu gën a bàyyi xel. Ndax boobu kat Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi nekk Madinatul Munawwara, ndax saar wi bi ngi wàcc Madina, moom saaru Bayyina mooy 98 ci saaru alxuraan, doon saaru firnde, doon saar boo xam ne saar wu mat a bàyyi xel la, moom sooratu Bayyina. Waaye ku ne xam ne ne jamono boobu gàddi yahud yi waroon nañ alayhi salaatu wasalaam, doon ahlul kitaab, waaye waa Màkka yi doon ay tooñkat, doon ay jaamukati xërëm, li wër Kaaba ga yépp ñu cee def ay xërëm. Loolu metti alayhi salaatu wasalaam lool. Waaye ba ñenn nat sax gis ne ñoom jullit ñi li ñuy dund xaw naa tar, te gis nañ ne yéefar yi ñu ngi ci seen jàmm te taxul daray mbugal ñëw ci ñoom wala leen, ba ñenn ñi sax di xaw a am tuuti di leen xaw a ñee ci lennat li, te ñoom boobu ñu ngi dund dund taxasus goo xam ne doy na waar. Waaye it ñooñu nga xam ne ñooy ahli kitaab yi doon yéefar yi di yahuud yi, wër gun wëroon Madinatul Munawwara Ak daan def ci yenn di seeni jaxaseeg yu demee noonu, demoon ba tàmbali am lu bëree bëree bëri loo xam ne daf ko daan kii. Waaye teewutul jullit ñi nag ñoom ñu dëgër ci li ñu nekk, gëm Yàlla te boolewuñ kook dara, di góorgóorlu ci seen digg ak seen borom, ci sellal lépp lu ñu man, di def li leen sun borom sant lépp. Waaye nag Yàlla sun borom di leen wàcceel ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ay aaya, di leen ñaax, di leen gën a daggi pour ñu gën a góorgóorlu, gën a dëgër. Waaye yemu ca it, mu di leen indil saar yoo ay aayaat yoo xam ne day dëlal seen xol. Ne boo xoolee njëlbeenu saar wi, da ngay gis ne Yàlla xas na ci ñi nga xam ne ñooy yahud yi, xas ci yéefar yi, xas yahud yi ak mboolem ñi nga xam ne ñëpp ay tooñkat lañ di bokkaal Yàlla sunu borom. Waaye it wax ci ab yonenteem, ci sunu borom dëgëral gu mu koy dëgëral ak jox ko loo xam ne dana mën a firndeel lu baree baree bari ci ay sekkareem, waaye ci loo xam ne lu jàlloon la te téere yi jiitu woon indi woon ko, mu dikk di ko gën a yeesalaat. Loolu it doon lu yéeme. Ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla it te doon ko jaamu di ko dëgëral, Yàlla di gën a dëfal seeni xol te it di leen gën a soññ ci mboolem yi nga xam ne ñu ngi koy def, di leen war na nag yéen ñi nga xam ne da ngeen a weddi lay seenug, ndax dafa wax ci yéefar yi ak bokkaalekat yi ñëpp, wax ci ñi nga xam ne nag Yàllaa leen yónni ci ñoom, waaye ñëw wax ci ñi nga xam ne dañoo doonoon téere yi, dañoo jàngoon téere yi jiitu waaye gëmuñu ko, ak téere bi ñëw wax leen la jiitu woon, wax leen secret ci nekkoon ak yooyu yëpp taxul ñu gëm ko. Waaye ñi nga xam ne gëm nañ ñoom, góorgóorlu ci jaamu Yàlla, li leen Yàlla sant lépp ci joxe asakaak taxawal julleeg yëpp, ñoom ñu nekk di ca kii. Yàlla nag ne leen yéen ñaari kuréel yi nag, kuréel bu njëkk bii lee mooy seenug pay, mooy seenug sax, waaye kuréel bu mujj bii lee mooy seenug pay, lee mooy seenug sax. Kon mu doon lu yéeme yéeme ci saar wi nga xam ne ci lañ nekk di ko wax, ñu mën cee bàyyee xel lu bëree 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 bëri ci sunu digg ak sunu borom subhaanahu wa taala, ci loo xam ne mën nañ ko cee jàngate saa su ne. Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu del siwaat sax, mooy saar wi mi ngi wàcc ginnaaw sooratu talaaq bi mu wàccee. Sooratu talaaq bi mu wàccee, saar wi moo ci topp, muy sooratu bayina. Waaw, ginnaaw bu sooratu talaaq wàccee rek, sooratu bayina moo ci tegu. Moom nag mi ngi wàcc Madinatul Munawwara, doon 8 aaya. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Lam yakuni allazina kafaru min ahlil kitaabi wal musrikiina munfakkiina hatta taatiyahumul bayyina. Rasulun min Allahi yatluu suhufan mutahhara fiiha kutubun qayyima. Wa ma tafaraqa allazina utul kitaaba illa min ba'di ma jaa'athumul bayyina. Wa ma umiruu illa liya'budu Allaha muxlisiina lahu ddiina hunafaa wa yuqiimu salaata wa yuutu zakaata wa zaalika diinul qayyima. Inna allazina kafaruu min ahlil kitaabi wal musrikiina fi nnaari jahannama xaalidiina fiihaa ulaa'ika hum sarrul bariyya. Inna allazina aamanuu wa amilu saalihaat ulaa'ika hum xayrul bariyya. Jazaa'uhum inda rabbihim jannaatu adnin tajrii min taxtiha al-anhaaru xaalidiina fiihaa abadan radiyallahu anhum wa radu anhu zaalika liman xashiya rabbahu. Xam naa luñ ci juubit ngeen jéggal nu ko, dégg ngeen kuy waxte dese amuk bokkal moom, luñ ci juum rek ngeen jéggal nu ko. Mbokk yi, ñu mën a jàngate lu bëree bëree bëri ci saar wi nga xam ne wax nañ ko léegi ci liñ doon wax defoon ko laytaay muy jiitu. Mu ne ci turu borom bu tedd bu màgg boobu daal ci lay tàmbale samay wax ak samay jëf. Moom mi nga xam ne mooy aji xéewalaa kon yi xéewal yu dijj yi njël mbooleem mbindaa fona mi nekk ci kaw suuf lépp. Waaye moom mi nga xam ne mooy borom xéewal yu sew yi ñeel ñi nga xam ne dañoo sax ci di ko jaamut, ginnaaw ba ñu faatoo Yàlla di leen fay ca xéewal yooyee noonu doon lu mu leen defal ba feggu tàmbalee ca bàmmeel ya ba bis penc ba, ba keroog ñuy naan ci dégg ba, ba keroog ñuy jéggi siraat ba naan ci dégg ba, ba tabbi ajjana sax fa dàkk. Ci tuuru borom boobu daal ci la ñuy tàmbalee suñuy wax ak suñuy jëf. Mu ne ko Yow alayhi salaatu wasalaam, yow alayhi salaatu wasalaam, mu ne ko na nga xam ne yéefar yi kat ñoo ñi nga xam ne ñooy ahlul kitab, mooy maanaam ñi nga xam ne ñooy mbooleem ñi wàcce woon ca téere ya jiitu woon, téere ya nga xam ne dañoo jiitu woon ñu wàcce woon ko. Mu ne ñooñu day bokkun ci yow, bokkun ci ñoom, bokkun ci yow. Ñooñu it day bokkun ci ñi nga xam ne ñoom danañ la gëm, te it dañ lay weddi, duñ la nangoo topp. Loo leen indi ci luñ war a gëm ñu weddi ko. Moo tax mu ne ko yéefar yi bokkoon ci ak ñi nga xam ne mooy ñooñ téere ya jiitu woon. Mu ne ñoom kat duñu gëm mukk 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 lu dul ne danga leen a indil firnde, lu dul ne danga leen a indil ñoom firnde. Moo tax mu ne ñoom ñooñu kat duñu gëm mukk te duñ dañ di weddi ba firnde dikkal leen, mu doon firnde ju leer nañ ñi ñu doog a gëm. Mu ne ab yonent bu jugee ca Yàlla di jàng ay xët yu sell yu tedd yu màgg, ay secret nekk ca yoo xam ne dafa bàyyi ko ca sunu borom subhaanahu wa taala dikk ci moom, mu di leen ko jàllale. Mu ne ñoom lu dul ne rek dañoo gis lu leen leer nañ ñi ba gis firnde lu leer nañ ñi doog a mën a gëm, waaye woo leen rek ñu ñëw dugg, loolu moom yombul ci yéefar yi, ndax ñoom dañoo doon ñuy rëy, dañoo mën a rëy rëylu nag, ñoom dañoo mën a rëy rëylu lool. Lu dul ne rek dañoo gis firnde joo xam ne nag muy ab yonent bu leen Yàlla indil, mu jële ay secret yu xóot yu ko sun borom jox ci ab téere, mu indi ko ba mu kii set te laab, doon téere yu sell. Mu ne nekk secret yooyu noonu ay téere nekk ci biir, ay téere nekk ci biir, am ay dël yoo xam ne Yàlla sun borom da ko ci def, muy nag ay dël ak ay secret yu mag a mag a mag yu rëy yoo nekk ci biir. Ñu am ay dël wala nga ne am ay ndéey yoo xam ne Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala da koo déey ab yonentam, mu yeggale leen ko, ñu dem ba xam ne ay la yéwén, mënatuñoo mucc, mënatuñoo xam lenn, te gëm nañ ne nag xam nañ ne dañuy fetteerlu, waaye lim leen indil lu wër la, ndéey yu dëgër a dëgër la, bàyyi ko fa sunu borom subhaanahu wa taala. Mu ne teg te yonent ya nga xam ne ñoom la Yàlla yónni ci seen biir, ñoom kat nekkoon nañ di jaxasoo ak ñoom, te mësuñu koo tàqalikoo ak ñoom lu dul ne bi mu leen indilee firnde. Waaw, bi mu dikkee nag ba am lu leen tàqale, muy lu ko Yàlla jox mu xam ko te ñoom xamuñu ko, su boobaa nag dañuy jàpp ne kii ñoo nekkoon rek fii nii, nekkoon ci li ñu ne di lekk ka naan aka def lu ne, wala nekkoon di lekk ka naan, mu nekkoon ci suñu biir, mu jékki-jékki rek xëy xëy bëgg a wax ne ab yonent la ci ñun. Moo tax mu ne nag duñ dañ di rëy rëy loo ko comme rek di jéem a wan ne kii daal ci sunu kanam la juddoo, yaroo fi, màgg fi daal, waru fee mën a xam lu ñu xamut, lu dul ne dañoo dem nag ba ginnaaw bu leen firnde dikkalee ñuy doog a nangu. Moo tax mu ne te mboolem téere yooyu yëpp bu ñu dikkee ñoom ñëpp digaleefu leen lu dul ne rek ñuy jaamu Yàlla, Yàlla sunu boroom moom mi nga xam ne moom rek lañu war a jaamu, waaye kenn wërta jaamu lenn lu dul moom Yàlla sunu boroom. Waaye yemul ca digal leen ñuy jaamu Yàlla, waaye nag mu di leen digalit ñuy taxawal julli, di góorgóorlu di taxawal julli, jaamu Yàlla, di ko jaamu jaamu gu sell moom dong ci wéetal ko, waaye di taxawal julli, waaye yemuñu ci nag ñuy joxe asaka. Loolu mooy diine yi nga xam ne moom la Yàlla gërëm, Yàlla sunu boroom gërëm na ko te nangu na ko, te nangu na ko, te diine yooyu diine yi njub la, moom rek la leen indil. Te loolu it mbooleem yonente yi jiitu woon yépp loolu lañ indi woon, mooy digal nit ñi ñuy jaamu Yàlla sunu boroom rek, bañ koo booleeg dara, waaye jaamu ko ñu koy def doon koy def def gën a mu gën a sell, ñu di ko sellal, jàpp ci diine Yàlla ji, Yàlla ji nga xam ne nag moom mooy yor njub ga, te it doon diine joo xam ne ju ñuy taxawal la ci jëm ci julli ak di joxe asaka. Waaw, di joxe asaka, ndaxte mooy diine ji nga xam ne nag mooy diine ji gindi nit ñi nag jëme leen ci njub. Kon loolu dafa mat a bàyyi xel. Moo tax mu ne nag Ña nga xam ne ñoom ay weddikat lañu woon, bokkoon ci ñoon téere yi, doon ay bokkaalekat, doon ay weddikat, mu ne ñooñu day ñoom nag seenug dëkkuwaay ak seenug pay mooy sawaraw jahannama. Waaw, sawaraw jahannama moom la leen Yàlla di faye. Te it nag fa la ñuy sax. Waaw, fa la ñuy wel, fa la ñuy sax, te it duñ fa génn mukk. Ñoom ñëpp fa la ñuy des, fa la ñuy sax, fa la ñuy wel, wala nga ne fa la ñuy beel. Mu ne nag te ñoom ñooñu day ñooy ñi yées ci mbindeef yi. Allahu akbar. Yàlla li mu bind lépp ak tagg gi mu tagg doomi aadama, dem ba ne ñoom ñooy ñi yées ci mbindeef yi. Kon loolu mat naa defuk jàngat, mat naa taxaw, mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Dem ba Yàlla di la xas ba ne sax ñoom ñooy ñi yées ci mbindeef yi, loolu day aw xas mënu ko weesu. Moo tax it suñu borom ne nag ñi nga xam ne nag ñoom dañuy jëf di jëf aw yim, mu ne ñooñu daal mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo gën ci mbindeef yi. Ña gën ci mbindeef yi nag mooy ñi nga xam ne ñoom dañuy jaamu Yàlla, waaye gëm Yàlla di ko jaamu, di sellal jaamu ga, di jëfu yiw, di jëf-jëf ju rafet. Waaye ñooñu kay ñooy ñi nga xam ne kay ñoo gën ci mbindeef yi. Moo tax mu ne ñooñu nag seenu pay fa seen borom ajjanay xadd naan la leen Yàlla di faye. Waaw, doon ajjana joo xam ne ay dex ñooy daw ca suufam. Waaw, ñooy daw ca suufam, ne ca biiram lu yéeme. Mu ne ay dex ñooy daw ca suufam. Ah, loolu neex na de, doon lu yéeme yéeme. Mu ne nag waaye yemu ci de, suñu borom ne leen nag fa la ñuy sax nag, maanaam fa la ñuy sax, fa la ñuy wel de, wala nga ne fa la ñuy beel. Waaw, te mu ne nag ñoom ñooñu nag, mu ne Yàlla gërëm na leen, ñoom tamit ñu gërëm loo Yàlla sunu borom, waaye gërëm loo gu ànd ak ragal Yàlla sunu borom, te duñ ko bokkaaleeg dara. Allahu akbar. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla xiir ci njub, Yàlla nañu Yàlla xiir ci ñu doon dëgg dëgg jullit. Am na solo lool, xam naa buñ ko toppee dana gën a gudd. Lu ci jum ñu sant ko Yàlla, lu ci dëng ngeen jéggal nu ko, te xam ne matadik doomi aadama la. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu, di wax li borom xam-xam yi baax wax: li kulli jawaabin kabwa wa li kulli alimin xafwa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wa rahmatullahi taala wa barakaatu.